Information.
Président Pape Modou Fall nag bi ci contexte bi ñu nekk nag, dañu nekk ci contexte jëm ci ay jongante, ñu war a dem ci élection législative. Njaareem gépp ay la yéwén, fu waay mën a nekk, dëgg ma wóor, Benno Bokk Yaakaar, mouvement de soutien, ñëpp ñëpp seen xel dem ci benn nit, muy le président Pape Modou Fall. Ñu jël décision barki Dembo Ndiaye, def li ñuy wax benn conférence de presse, ay jeunes def ko, wax ne Njaareem bu ñu tabbee président Modou Fall mu teewal leen ci député yi, dinañ tabb koo xam ne bii amal na njariñ askan wi. Ci ni ko noonu rek la suñu yaay soxna Marema ànd ak mbooloo mi mu àndal, ñëwaat dolliwaat foofu loxoom ne Pape Modou Fall mooy ki ñu wóolu, Pape Modou Fall mooy la solution pour Diourbel. Kon nag dañ koy tàllal loxo ak ñi mu àndal, di ko jaajëfal, mais également di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne bii ñi ngi ci biir Njaareem, ci biir Sénégal, gis li président Pape Modou Fall di liggéey, ñu safoo ko, mais ñu koy témoigner te mu nekk témoignage yu sincère ci ñoom. Kon ñu ngi leen sant ñoom ñëpp, di leen gërëm.
Information.